Bari da ciy xew, maanaam day croissance bi day yëngatu. Kii dina dem def lii, def lii, def lii, def lii, parce que man maay jot xaalis bi, mais bu ma consommé rek, maanaam maag 1000 personnes ñoo koy jotandoo. Loolu mooy tax économie nga jékki-jékki jël, maanaam entreprise yi gagné. Bu ñu gagné rek, léegi jeex na, relancer nga économie. Boo demee xool ci croissance bi, da ngay gis muy dox. Loolu day dem ba répercuté waat, feeñ ci sa pays, feeñ ci sa PIB.
Pape Malick Ndour nee na yombeewul noonu de, comme ni nga koy analyser nii.
Waaw, loolu.
Dégg nga sortem gi mu def France 24. Te ñoom sax seen secrétariat exécutif bi jàpp nañ ni FMI bii sàkku nañ ko sax ci ñoom, ngir ñu sekk ak ñoom séance de travail. Parce que position gi ñu jël fan yi ba di constater li nga xamante ni wax ngeen ko, wute naag ànd gi na ànd ak ñoom, xanaa tey lañ koy doog a constater. Kon FMI seen position bi ñoom daal rafetuñu ci njort. Noo jàngatee li nu mel?
Waaw, ñoom bala ñoo dem ci FMI di leen indil ay éclairage, sénégalais yi lañ war a njëkk a indil éclairage ba pare. Waaye ñoom gëmuñu sénégalais yi, tubaab yi lañ gëm. Gis nga, jéggi nañ ñu fi naan nañ dem ci FMI ñu wax ak ñoom. Ñun nañ wax ak ñun sénégalais yi ba pare, duñu ay dof. Pape Malick Ndour bu xamee nu ñu relancer économie, lu tax biñ ko joxee réew mi jëfu ko woon? Nekk na fi 12 at ànd ak nit ñu yàq réew mi, daaneel économie bi. Tey amul lu mu ñuy expliquer, te li muy wax dara la si xamul. Boo fortaatoo tuuti ci économie, buy wax sax da ngay xam ne kii ferul ij.
Non, nangul nañ ko économie.
Kan moo ko nangul? Da ngaa gis économiste bu nangul Pape Malick Ndour économie? Da nga ko mës a gis?
Nan la def ba doon économiste?
Da koo xamul, du économiste, du dara.
Pape Malick du économiste, du dara.
Du dara.
Foo ko teg?
Maa ko xam.
Ak ca leeralal ñu.
Di ko déglu muy wax di jaxase. Dénk comme réew xàmmeewut dara. Ah, Pape Malick dafa xam dara? Dara xamu ko ci li muy wax. Wallaay du li muy wax amu ci. Man dama koy tàyyee déglu parce que dama koy reetaan ba sonn. Te man du moom économiste, mais xam naa ne kii xamul tus. Te doo gis benn économiste bu waxan la Pape Malick Ndour bu la waxee économie la jàng sax, waxul lu am. Waaw.
Foo teg li nga wax?
Non, xam naa ko, xam naa lim jàng. PMECAS la nekkoon di liggéey, xaw ma crédit mutuel, caissier la. Loolu la doon liggéeyee. Après Macky Sall falu, mu ñëw, mooy seen kii yu yomb yooyu rek. Macky Sall mooy fekk, gis nga, dama lay wax benn affaire. Gis nga ay Pape Gorgui, Pape Malick Ndour, Mame Mbaye Niang, ah, nee na Fatimata Tall ak ñu bari, maanaam seen première liggéey, maanaam du stage, bac dem université, première liggéey PCA wala directeur. Mësoo def sax stage fenn, amoo expérience ci lenn. Macky Sall poste politique la doon joxe. Pape Malick Ndour dafa nekk xale bu ndaw, daal di gagné seen dëkk boobu, nu mu tuddati sax?
Ngir ngi neew.
Non, du ngin gineew, dëkk bu nekk ca wetu gin gineew la, Tataguine.
Moom mooy président conseil départemental.
Fa la gagné woon booba xale su tuuti la. Loolu la ko Macky Sall jëlee.
Lan la gagné woon foofu?
Defe naa ci élection mairie la woon. 2009.
Mais lan la jàng ba tax na nga ne nanguloo ko?
Pape Malick Pame, ma ne la du économiste, PAMECAS la ne woon, nekk fa caissier.
Lan moo ko fa yóbbu?
Non, loolu boo demee formation 3 mois man koo def. Boo amee bac rek dem def formation, man ngaa dem nekk caissier, du dara.
Kon Pape Malick
Non, xeebu ma amul diplôme économie, amul, mësta am tamit poste bu ko politique joxut. Gis naa ko mu koy weddi naan ay finance nangam, waxul dëgg. Maa ko défier fii, waxul dëgg. Te bu weddee woonu maa ngi moom.
Pare nga pour toog ak
Ma ne woo bañ a toog, du ko weddi. Ah yow may Pape Malick, xam naa ko, xam naa baayam, xam naa maamam, xam naa fa mu dëkk ca kaw la kër maamam, xam naa ko.
Ok, loolu.
Foofa sama rakk ju jigéen a nga fay sëy. Gis nga ma baayam Déthié Ndour, xam naa ko, fii la dëkk Parcelle, daan ànd ak footballkat yi. Xam Pape Malick, dama ne la bu amee poste na sant Macky Sall. Gis nga bi Macky Sall yi def na woon, yàlla na Macky Sall falu ndax ma am jabar. Billaahi moo ko bindoon ci Facebook.
Mais honorable, li nga wax nii doy na waar de.
Directeur am ci maa lu ko weddi, am ci poste directeur, ñëw tey ba ñoo rayaat naan économie. Macky Sall mën naa joxe poste politique, mais mën na joxe diplôme. Pape Malick amul xam-xam, jàngul, du la génneel benn diplôme bu mu jàng.
Ok, loolu c'est noté, dinañ ci bàyyi xel. Mais
wax di jaxase rek naan ay diplôme.
Pour avancer.
Fu mu koy jëlee?
Voilà, pour avancer par rapport ak.
Yow Pape Malick, atam yi boo ci dindee pour lim ci politique, fan la jàngee? Pape Malick depuis 2009 mi ngi lii, xoolal kañ la juddu. Ah, boo ci gindee ati politique yi bi am bag rek daal di tàmbalee politique. Duñ dul jàng moom, ñoom Abdou Mbow loolu lañ def, gëmuñ jàng. Dañoo politique bay bëgg a dee, xëy fi bëgg fi créer ay diplôme. Abdou Mbow xëy na fii naan docteur la def xaw ma. Ah, dañoo gëmut jàng, jàngunu de.
Ok.
Wër nag laa man samay wax nag moom neexut, waaye dëgg la de, jàngun de.
Ok, on
APR bëri wut ñu jàng.
APR d'origine bu am xam-xam génne ko.
Nga ni ko.
APR d'origine, ku bokk APR pire d'origine. Jàng amul daanaka.
Ah, am na yaay.
Gëmun jàng.
Non, man nag toogalu ma APR te du ma du ñu attardé.
jàng. Waxal déet, yaa leen Yaa fi ne ay yaa fi ne économiste la.
Ok.
Layal ko. Waxal kon du économiste, ñu jàll ci leen.
Ndax Pape ma économiste la.
Waaw, wax ko di génne lu koy doon. Jàngut. At yi mu am politique ci 10 at ak.
Li nga ma wax yëpp tamit ci.
Pape Malick daanaka 20 ans yii dama ne la Pape Malick
vingt. Tegaloo ma benn preuve bu mun cee sukkandiku. Kon boo ma
Preuve bi daal mooy fa nit ñi jàngee di fa génne, génne wu fa.
Nga bëgg ma laaj preuve.
Léegi ana diplôme ba?
Xam nga nit ku. Attends.
Man économiste laa léegi, yow jël preuve bi wane ne duma ko.
On va essayer d'avancer par rapport.
Waa léegi économiste laa man. Bu dee damay ñëw rek ne économiste.
Wax naa la.
Wax naa la fii léegi El Hadj Diouf bu waxee dara bu ko gëm. Nit da ngaa yaakaar
Mais moom yow la engagé, Cheikh Bara.
Engagé wu ma. Nit bu waxee déedéet, nit bu waxee lu dul dëgg da ngay xam ne waxu dëgg.
Waaw, mais loolu yow la engagé.
Waaw, léegi man maay président Sénégal, maa man laa engagé.
On passe.
Waaw, on passe jëwal. Léegi man la président Sénégal.
Ñu yeggali par rapport ak FMI.
Waaw, léegi man la président Sénégal. Bu dee lu nit wax rek dëgg la.
Cheikh Bara, xanaa doo attardé wu ci lii nga xamante Wala li ma la wax Pape Malick économiste dalaa métti.
Déet, damaa bëgg ñu taxaw. Xam nga Métti wu ma. Damaa bëgg bu nit waxee lu dul dëgg, buñ ko buddee sànni, da ngay xam ne la waaje waxoon buddi nañ ko sànni.
Waaw, mais dëgg lan du dëgg? Yow Waaw, léegi boo ko weddee.
Abdou Mbow léegi néewul docteur la. Dama lay laaj laa, Abdou Mbow néewul docteur la.
Li ma la mënal, Cheikh Bara.
Ma ne ndax Abdou Mbow Waa léegi ndax Yaa Moussa, ndax ab maa yow heure bu ñu dajee werante na tàmm naa ko ci yow, ndax Abdou Mbow waxut docteur la fii di politique ba mu yàgg rek nga yeewu rek ñu ne la léegi ma ngay def doctorat.
laaj la. loo wax yow la.
Loolu mooy lan?
Léegi lan nga bëgg wax foofu?
APR dañ dul jàng, politique la ñuy def. Politique nañ ba perte. Bëgg fee xëy, bëgg fee nekkaat ab ab borom xam-xam amu fi.
Opposition
Jàngunu, jàngunu. Macky Sall du ma ko weddil diplôme mi yor, donte amul lu mu spécialisé wu moom tamit.
Ah.
Non, Macky Sall spécialisé wut ci dara.
Mais Mu jaar bari na de.
Deful spécialisation. Fu mu jaar?
Cheikh Bara,
Poste yi mu occupé bari na laa wax.
Maa ne njàng laa wax, njàng.
Loolu duñu attardé wu ci yooyu. Ñu jeexal.
Attardé wu ci nag, taxawal, xam nga ay wax day.
Su fekkee am nga ci information, exposé na ko fi, on est en direct.
Exposé naa la ko kay.
Voilà.
Voilà, dama ne la at yim juddu ba mu nekkee université léegi, boo ci dindee lim jàng.
Waaw.
Daa tuuti.
Ok.
Jàngunu ba Xaadim Bamba Jaañ, du ma toog fii naan la du économiste. Ku ko wax da ngay dem ca suuf. Du ma ne la Nguuda Mbuub du juriste. Dégg nga, tey jii maanaam du ma ne la Amadou Ba du finance, jàngut finance publique wala du énarque. Du ma ko wax parce que c'est clair clair. Mais Pape Malick Ndour dañ koo xam mu ne fii di taxawaalu di politique ba xëy suba bëgg ñoo incarner économie. Non, lànk nag sa waay. Ah, loolu ma lay wax tey kay, loolu laa lay wax. Ah, ñoo bañ, duñ ko nangu.
Jërëjëf.
Waaw. Te bu la ko waxatee bañal.
Déedéet.
Leer na.
Loolu moom du mënuma ci ànd ak yow, Cheikh Bara. On va essayer d'avancer ak li nga xamante ni moom mooy FMI pour terminer. Alors ñu bëri jàpp ne est-ce que amul piège boo xam ne tey jii nii bu fekkee Sénégal nar na lëkkaloo ak FMI, parce que li ci ëpp c'est des organismes yi nga xamante ni jëriñu ñu, ndax ñoom seen intérêt la ñuy faral di xool. Ñu terminer ak chapitre boobu.
Économie bi Sénégal forcément day wax ak FMI. Waa ji daa yor xaalisam.
Ah, mais bu dee pratique yi doon am mooy am ba tey. Ba chance la am parce que ñoom bu ñu la joxee xaalis ñoo lay wax foo koy def.
dañ ko pratiquer moom dama ne la Diñ ko pratiquer ba génn ci.
Ci naka?
Parce que da ngaa yor xaalisam.
Da nga ko amee.
Da nga koo yoreel lu dul jeex te pareegu laa baal, mënagoo koo fay. Da ngeen di ànd ba nga fay ko, ba nga régler say situation. Réew mi état continuité la. Ñun dañoo fekk ñuy ànd ak économie bu ñu amoon, bu ñu ñuy ànd ak FMI. FMI gaa da lay wax fi ngay def xaalisam. Da la koy wax, da lay conditionné. Parce que tamit nag banque bii boo fay leb, du lay lebal rek nga dem tëdd. Di nga ko justifier yow nan ngay def ba fay. FMI njariñam daf cee bokk, lim lay lebal, taux yim lay teg dafa tuuti. Loolu mooy avantage bi. Bu la kii di lebal 1000 ne la dama ciy teg 10 dërëm, bu dee FMI da lay lebal 1000 te danaan la man 5 dërëm laa ciy teg. Ba pare kii bu ne laa man dama lay lebal 1000 waaye ci at nga may fay teg ci 10 dërëm, FMI da lay wax dama lay lebal 1000, 5 dërëm nga may tegal ba noppi 5 at nga ma koy fay. Loolu moo différencier yeneen lebukaay yi ak FMI. Mais benn concept problème mooy FMI da lay xàllal, day am yoo xam ne da koy wóor ne boo koy defee xaalisam pour du fayeeku.
Mu ne la doo subvention bi, recrutement yi, yooyu yëpp da ciy teg loxoom di xool. Li muy jariñ tamit daf cee bokk. Àdduna bi néew na fooy dem di leb lu dul dañ naan lu FMI wax, même bu dul FMI ngay leb.
Maanaam institution Bretton Woods yi.
Boo demee ci beneen dëkk di leb, bëgg leen a leb xaalis, danañ xool yow FMI rapport bi mu def ci yow lan la. Xam nga li ma bëgg a wax bu baax. Maanaam boo demoon ci individu wala ci beneen institution di ko leb.
Comme banque
Comme ñun leb wate nañ bërki démb ci Assemblée nationale pour may président de la République mu dem ci yeneen ñetti banques yu nekk asiatique yi. Wate ci di maanaam kii fa man faa dem liggéey ak ñoom leb fa, maanaam assemblée jox na ko autorisation. Mais gis nga banque yooyu daf cee bokk ci seen règlement intérieur, mooy ki ñuy jëflanteel na am, maanaam forcément da ngay jëflanteeg FMI. Maanaam da ngay jëflanteeg FMI. Lan lañ ci bëgg mooy ñoom ñëw fii di enquête ba xam sa réew dette bi fu mu toll ak ndax li ngay leb da nga koy tasaare muy demee, maanaam est-ce que dana rentable ak yooyu yëpp. Ñoom mënuñ ko. Liñ man mooy FMI moo koy def. Ñoom bu ñu ñëwee, bu FMI nee baax na, ñeme nañ laa lebal. Bu FMI nee baaxut, seen yoon nekkul ci leneen looy wax. Moo tax FMI tamit maanaam jaxasoog moom nekkul koo xamante ne dafa bon à 100%. Voilà, nekkul koo xam ne maanaam dañ naan an lëkkaloog moom baaxut 100%, mais FMI ñëwul pour suqali am réew nag aussi. Moo tax boo jëlee sa àdduna si wekk ko ci ne FMI laay jëflanteel pour avancer, doo dem.
Moo tax ma ne parce que lu si ëpp tey ñoom seen partenariat, lu ci ëpp sax ñoom ñoo ciy gën a bénéficier wu. Moo tax te tey gouvernement bi war na teg politique boo xamante ne Sénégal dina ci mën a gën a gis boppam.
Partenariat bi Partenariat bi pourtant dëkk bi ñuy jëflanteel dina ci gis boppam. Moo tax ñu bëri di ko taamu, parce que dina la lebal taux bu mag. Par exemple, mi ngi ñuy bëgg a jox 1000 milliards. Boo jëloon 1000 milliards yi la FMI di jox, lim la teg ci intérêt du mat xaaju boo leboon keneen 1000 milliards lim lay teg ci intérêt. Délai bi mu la nangoo bàyyee xaalisam, beneen institution bu mu mën a doon du la ko bàyyee temps bu toll noonu. Kon donc leb ko dafa am avantage, mais avantage bi nag am na inconvénient. Ba pare moom ñëwu fi pour ngay leb pour dem, du loolu. Da lay lebal pour fayeeku moom.
Ba pare da lay topp.
Da lay topp.
Da lay lebal.
Te day dugg ci sa biir institution Di la maanaam bàyyiwu la nga libre.
Day am suivi.
Maanaam lim lay may ci xaalis da koy jëndewaat sa liberté. Donc ñun am nañ vision buy tax bu ñu amee souveraineté, am nañ fi système économique boo xam ne, vision économique boo xam ne dinañ dem ba mën nañ di dem sans ñuy soxla FMI 100% comme ni ñu wéeroo ci moom. Mais nag loolu nag lu ñuy def ci benn at, lu ñuy def ci ñaari at.
Avec le temps quoi.
Ba pare tamit nit man mënuma laa yoreel, mënumaa yoreel jëwriñ Njaase mii 20,000, mënuma koo fay ba noppi naan dama koy mere di damay génn ci moom. Ko kay daan léegi gaañ comme da ngay dem ak yooyu indi encaissé.
Fay ma sama xaalis.
Teewalal. Boo mënta teewal nag, wax dëgg Yàlla da ngay maslaa nag ba keroog nga mën a teewal affaire bi.
Kon loolu leer na.
C'est important. On va essayer d'avancer. Alors Thioune, sur ce point, bu fekkee am nga loo ciy dolli laataa ñuy jàll ci yeneen point par rapport ak FMI bi.
Vraiment.
On va essayer d'avancer. Alors jëwriñ Ndiassé.
Non.
Ok, defe naa loolu leer na. Alors soxna Lalla, on avance ci yeneen tomb yi nga xamante ni moo ñuy xaar par rapport ak waxtaan bi.
Waa, bëgg na balaa muy dugg nag ci bilan bi, dama bëggoon ñu épuiser question d'actualité yëpp. Parce que gis nañu sànq rebondissement bi am ci li avocat Mansour Faye wax que ni juge des libéré permettre na ko jox ko dindi restriction bi nga xam ne moom lañ ko defaloon pour mu gañ a bañ a génn réew mi. Dem na ak demagul nag, amaguñ ci lu ñu leer, parce que moom daf ne dafa waroon dem umra ji, ñu interdire ko mu génn. Dem na beneen bi umra la, beneen bi Côte d'Ivoire la waroon dem, ñu interdire ko. Sànq la ñu jot xibaar boobu que ni avocat wa moom moo wax ne dindi nañ restriction bi. Pour l'instant.
Donc maître El Hadj Amadou Sall, defe naa moo wax ni que injonction a été faite par le juge des référés, liberté de laisser Mansour Faye voyager librement.
Sall.
Donc Cheikh Bara.